Mage.
Waaw.
Lan nga indi?
Su kay ñoo ngi ci dossier Kocc bi ba tey, ndax ginnaaw biñ ko tegee loxo léegi, enquête yi ñu ngi wëy nag di continuer. Démb nag ci altine ji doon jàkkaarloog juge d'instruction bi, waaye nag moom fi mu toll nii dafa daal di niye nag, wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ne nii rek nañ ko ci ndoddam. Moom El Hadji Babacar Dioum mu weddi ko, nee na moom du Kocc, nekkul itam ki nga xamante ne ni moom boobu le site, nee na itam nekkul gestionnaire bi. Lim ci nekk rek lenn la lu dul hébergeur web, maanaam prestataire. Loolu la wax ni moom la ci doon. Bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur, moom El Hadji Babacar Dioum dafa weddi, wax dëgg Yàlla, la fa xew, ndaxte ci kanamu avocat mi sax ci la defee yooyu argument yi nga xamante ne ni jàpp nañ ne moom daal fi mu toll nii taxaw na temm rek ngir bëgg a niye lépp loo xam ne rek waxoon nañ ko fi ci biñ ko tegeeg loxo ak léegi. Omar Bun Xataab Gaye.
Waaw, Kocc Barma moom, ki ma ciy félicité mooy journal Libération. Ñoom Cheikh Mbacké Guissé, parce que dossier bi boo xoolee ni ñu ko maîtriser, même xibaar bu njëkk bi ñooñu ko jox. Chaque jour ñu jox la ci compte rendu boo xam ne tey jii day tax nga xam ci lu bari. Kocc nag li muy def moom lu yomb la. Mooy weddi. Weddi moom du yomb la, weddi nag taxut a yay. Waaw, weddi te pour man képp kun tuumaal ci àddina te ba léegi il est présumé innocent parce que da nga ko tuumaal, yoon waxagul ni dañ ko daan. Xam na kooku tamit mënoo jël lépp teg ko ko. Te day am ligne de défense, ay avocat am ñu koy jox ay pexe ak ay stratégie pour moom mu mën a génn ci cool yi, parce que lii ñu koy tudd du lu tuuti, du lu tuuti. Loolu tax képp kun ci tudd nga yor ay moyens, yor ay pexe, li ngay def mooy fexe noonu nga ci génnee, même boo ci mënul génn ba set sax, mais nga fexe nan la sa daan di oyofee. Kon tey ji stratégie bi mu jël, c'est normal ci koo xam ne tey da la tudd ci lu mel noonu. Mais bu nu gëstoo ba ci biir, mu ne hébergeur la. Mais tey bi may seetaan ci suba Xalaat TV, maa ngi leen di nuyu, hébergeur la wax, mais site yi mu wax ku ci mel ne maanaam Dakar am na bu tudd xam nan Dakar, bëgguma di def publicité, am na ci beneen bi ak yeneen yeeg yooyu. Maanaam bi gars yi vérifié, parce que Kocc day li naan ku aj, maanaam kuy aji moo ko sut. Kocc li muy wax ci kanam gars yi, mais xamul ni ñi koy enquête ñoo gën a xereñ waa cybercriminalité, parce que moom dafa ñëw ba seen kanam bëgg a nekk innocent. Mooy xereñ gi ñuy wax ci internet, awma ko, man defuma lii, kërëb kërëb ñëw dugg fu ne. Léegi nag gars yi fexe nañ ba gis ni nakate moom seen yooyu doon wane porno yi, ñi leen héberger du moom. Kon moom li mu naan hébergeur la du dëgg, mooy seen site yi mu yoroon ñeneen ñoo leen héberger nekk aux États-Unis. Kon loolu ci biir enquête bi, d'après li ñu wax, loolu dàq nañ ko. Mais beneen problème bi ko ci am mooy kiñ mujj a jàpp la daawur, parce que pour man bu doon ne dañoo jàpp ko ci rek, keneen feeñul ci dossier bi rek, mën na di défendre boppam, di layal boppam. Mais le fait que kooku feeñ dafa gën a dugal Kocc, parce que gars yi ne il faut confrontation am ci diggante moom ak Kocc. Parce que bu doon ni moom dong la ñuy wër, keneen gisuñu ko wala gisuñu akumulaale, loolu mën nañ poser question ci ni est-ce que bi mooy vrai Kocc bi, bi mooy vrai Kocc bi. Moom nag jusqu'à preuve du contraire du ko nangu. Mais li mu réere mooy daf foog ni danoo xëy rek jàpp ko. Biñ ko njëkkee jàpp mooy kii Faye, nu mu tudd, commissaire bi nekk cybercriminalité, dafa ne ab enquête la bu ñu fi fekkoon di ko doxal ba ci ak enquête bi taxaw, ñoom bi ñëwee eggali ko. Kon moom bi ñu nekkee ci tànkam ak tey ji 7 at la. Kon xëyuñu rek fekk benn waay rek ñu ne mu ngi tudd El Hadj Babacar Dioum Kocc, ñëw rek jàpp ko. Mais gars yi dañ ko yot di ko yot ba xëy na kirtim, maanaam gars yi dama gëm ni bi ñu koy jàpp dañoo téye ci lu dëgër doo ko jàpp, parce que njëkk nañ ñëw di ko jàppi, yoxal ko mu dem. Mais ginnaaw gi bi ñuy ñëwaat, mesure nañ waa ji doole ji mu am ak kattan gi mu am ba tax ñu ànd ak waa BIP, xam waa GIGN pour mën ko traquer. Yeneen information yi génn ci moom ci wàllu blanchiment, ci oto yu mu am, ci restaurant yu mu am ak ci yeneen yu muy yëngu, mooy wane ni moom gars yi yàgg nañ ko rëbb. Te gars yi bis bi ñu koy jàpp xam na ni ki ñuy jàpp mooy waa ji. Léegi nag moom fi muy taxaw mooy du man ab hébergeur laa woon, maanaam ay nit ñoo yoroon seeni site rek dénk ma ko. Foofu la mën a jàpp. Léegi comme li yeneen li ñu bëgg a def ci yeneen gars yi, te man gis naa ñu commencé di daanu ci piège am, comme si Kocc du moom, maanaam moom dans sa tête ligne de défense am ñi ngi bëgg a créer beneen Kocc bu kenn xamul.
Même kooku buñ ko xamul, moom moo ñu ko war a génneel. Maanaam moom ki ñuy wër gisuñu ko, moom buñ jàppee ci moom gësam kooku dina wadd. Mais buñ gisul kooku, ci moom lay jàpp ba gis keneen. Parce que ñi mujj a tudd yëpp, ñi liñ ci mujj a tudd mooy ki nekkoon ci affaire ñu Marodi yooyu, ab actrice naka te actrice bi moom bëgg ay casting ak bëgg a feeñ tax na mu bokk ci victime Kocc yi. Te victime yi génnagul, amul kenn ku joxoñ keneen ku dul moom. Pour man Kocc li ñeneen ñi ko sax war a gën a porter plainte, parce que comme dàq na tur bi mooy ñi yëngu ci wàllu cosaan ak aada. Maanaam dafa jël ay tur yoo xam ne tey jii da am ñu ko gëm ci wàllu cosaan ak caada ak ci wàllu ceddo gi, maanaam ba Kocc Barma. Pourquoi choix boobu? Keneen ki ñëw mbubboo turu Lëg Daawur. Kon ñoom ay nit lan ñu doon laxatu. Léegi nag dañ doon laxar ci par laxasu. Kon tey jii ñi ngi nekk ci enquête di leen topp. Fi mu taxaw, nit ñi naan mi ngi wedd, mi ngi wedd, foofu rek la mën a taxaw, parce que il est toujours présumé innocent. Mais dañuy jàpp ci moom ba gis kan mooy Kocc dëgg-dëgg. Comme nee na du moom, waaye gëm naa ne moom bu ñu jàppee ci moom, le vrai Kocc dina feeñ. Mais buñ gisul ci vrai Kocc, dañuy jàpp ci moom. Parce que tëbuñu rek ne xëy dem jàppi ko parce que dafa ñaaw wala dafa xees ndaxte mooy doomu diw. Mais pour man suñu enquêteurs yi, ils sont assez professionnels. Déggal la commissaire bi wax, daa am fu enquête bi yemoon. Ñu bloqué ko. Ñoom bi ñu ñëwee kon ne enquête bi, enquête boobu lañ topp ba ñëw jàpp Kocc, parce que am na benn Kocc bu njëkkoon a jàpp ci jamono. Naka de du woon kooku. Après un mois ñu bàyyi ko mu dem. Mais pour man waa ji de peine bi war a dal ci kawam lay oyofal en attendant.
D'accord.
Mais loolu du ko ci génnee.
Jërëjëf, am na solo Assane. Mu mel ni boobu ba tey daal ak coow li ci am yëpp ak enquête yi ñu wax ak li ñu ci génne yëpp, moom mi ngi taxaw fi mu taxaw, nee na du Kocc, moomul site, moomaanu ko, moom daal yoonam nekkul ci maanaam site yi nga xamante ni wax nañ ni moom moo ko yoroon di ci dugal jëfi ñaaw yooyu.
Waaw, am na solo. Xam naa ni bala maa àgg si Kocc bi sax, loo xamante ni suñ takk der yi war nañ see bàyyi xel. Mooy nit ñi nga xamante ni dama yor sama piis, ma dem fi abonné fee piis, def ko sama tur, ñëw indi def si WhatsApp, doxal tuuti, dindi piis bi, damm ko, dem déclarer ni dafa réer, dem wuti certificat te déclarer fépp ni piis bi dafa réer te dañ koo dagg. Piis ba ñu dagg ko doxatut, mais WhatsApp bi mi ngi dox, mooy continuer di si def ay tooxi doona, di si def ak ngaj, ku la woo du la jot. Nga xam ne bis bu ñu la jàppoon nga ne ah man kat was piis ba kii na déclaré naa ko, samay kayit a ngi nii.
Génne certificat de perte.
Waaw, loolu ñu ngi koy def. Man am naa si koo xam ne victime la si. Man numéro boo si wootee du dem. Kon moom it ku demati di déclaré ni sama piis daa réer, war nañoo mën a vérifier sa téléphone ba xam was tijji nga si WhatsApp am déet. Am na ñoo xam ne ñoo ko tey, li ñuy def nañ ko bàyyi. Te ñu xam ne loolu képp ku koy def mën nga see am ndam wala mën nga see topp sa bakkan di def caay-caay, waaye yàgg-yàgg da ngay feeñ. Kon nañ ba loolu. Beneen bi nag, man jàpp naa ne waa ji ñu jàpp du Kocc. Man li ma jàpp laa wax, mais xam naa ne xamante naa ak ñoom bokk na si, mais jëmmi waa ji man li ma jàpp mooy du waa ji ke du waa ji si boppam. Voilà, man loolu laa gëm, mais gëm naa ne nag xamante na ak ñoom, bokk na ak ñoom. Xam naa bu ñu ko téyee mën naa am. Am na ñoo xamante nii nag moom boo àndee ak ñoom def dara, boo daanoo donte dañuy deet duñ daana ñu si des. Mais nag man gëm naa ni am na ñoo xam ne moom buñ naree kii dinañ daane ñu si des. Mais bu fekkee ñim si àndal am na ñu nekk si réew mi, am na ñu nekk bitim réew, nañ leen signalé rek, mën na see jàmm waale Yàlla sax moo gën ñu jàpp leen, moo gën mu baleen ñuy dem di gën a def leneen. Omar nag nee na moom nañ ko téyee nangam nangam ndax moom mooy Kocc, waaye boo gisee li Omar tëjee sax mën nga see sukkandiku ni du Kocc, ndax nee na njëkkoon nañoo jàpp am Kocc du moom. Kon mën nañoo jàppaat nañ am Kocc du moom, kon gisaguñ Kocc. Jàpp nañ nit jàpp ni mooy Kocc, mais mënuñu ne Kocc la.
Ak liñ fekk si moom yëpp.
Waaw, ba tey ndax nee na njëkkoon nañoo jàpp mu Kocc de Omar.
Mais boobu ak bii bokkul de.
Non bokk, dañuy jàppoon nañu Kocc un mois lañ ko téye ba ko. Kii jàppaat nañu Kocc matawut un mois, kon mën naa mat un mois ñu ba ko. Kon ñoom dañuy wërum Kocc mais rek.
Jàpp yi benn bokkul.
Ah déet, waaye jàpp nañ Kocc, jàpp nañ rek. Kon yoon mi ngi tracé, waa ji nañ ko topp. Waa ji nag li gën a metti ci ay mbiram, mais bi photom génnee maam ay xaritam ñoo gën a am lu leen metti, ndax ñoo xamante ni da nga ànd ak ñoom si oto, nee nañu di waxtaan ba àgg si station, mooy génne xaalisam fay. Kooka sa waa ji si boppam lu mu am xaalis wala bu jaayoon ab oto sax, waa ji dana xam ne jaay na oto, bu ngoonee ko ci woo ko ne ko versé. Maam bi ñu gisee photo bi loolu seen àdduna dafa tukki ñenn ñi. Kon kii wax dëgg Yàlla baaxut si société.
Non, du Kocc. Nee nga mën.
Waxuma Kocc de, kii laa wax.
Alaaj Babacar.
Waaw, ndax mënoo di ànd ak nit ki. Da ngay dégg ñaan kii moo kii la, kii may ànd ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg moo def lii. Te mosoo koo sóoraale, ndax kenn du ko kii, kenn du ko gis di ko sóoraale si yu bon. Ndekete xam nga nit mën naa toog ak yow, téléphone bii di lu bon, téléphone bii di lu baax. May toog fi ma toog di wax ak yow, mel ne maa ngi bitim réew, nga may tontu ak di jooy, ma naan la lu xew, waxuma te fekk na man maay ndeyu bi léegi. Loolu nag ñaaw téef la boo xamante ni képp ku ko def da nga feeñ, incha Allah.
Jaajëf waay Alaaji. Démb de Kocc doon na jàkkaarloo ko waay yoon, waaye nag nee na moom nekkul ku moom site bi, hébergeur web la, maanaam prestataire boo xamante ne ni dafa nekkoon di leen jàppale ci liggéey yi. Loolu daal la tegagum comme lay jamono.
Waaw, xam nga boo seetee Kocc laak du Kocc ak yooyu yëpp amul solo. Xam nga li am solo mooy liñ ko fekkee. Moom mooy paaka Kocc ak jaasi Kocc yi nga xamante ni moom lañ ko fekk mu yor. Ñu fekk ay victime ñoo xam ni Kocc faat na leen, ñu génn, ak ñoo xam ne mi ngi leen bokk. Lépp nekk ci ay mbiram, maanaam mooy yi génn ak yi génnut. Mu ne ñii dossier yoo xam ne fay nañ, ñii bu ko kenn laal, yii fayuñu, fayaguñu. Mu nekk ay dossiers yoo xamante ni bii yor na ko ak ñu ñu wili pande. Lépp ñu fekk ko mu yor ko. Kooku munul wax ne bu ko neexee mu ne du ma Kocc, mi maa ngi tudd Babacar nangam. C'est vrai, du Kocc moom, waaye ki doon wax ni mooy Kocc, kot ya mu yoroon ak kii yéeg yëpp ci moom lañ ko fekk. Kon moom pour mu setal boppam Du yomb.
du yomb.
Booy xullee bañ fekk lépp ci yow
say loxo,
nga ne du man, du man moom mooy li nga mën a wax pour jéem a léere nit ñi, waaye li ñu fekk yëpp yow. Ndax nag dafa am ñeneen ñu la supérieur ñoo xamante ni ñi ngi ci biir yëf yi te xamaguñ leen. Loolu mooy li intéressé enquêteurs yi, mais enquêteurs yi moom xam nañ ni jàpp nañ nit koo xam ni moom mbir mi moom mi ngi
ci nga ci réseau bi la nekkoon.
Waaw, parce que pare na saay àddina mënees naa téye ci loxo nit, mais day wax ne du man. Am na ñoo xamante ni mën nga leen wan sax vidéo ne leen yaa ngi nii, ñu ne la
montage.
Yaa la ñoom classe Job Assane, comprendre nga? Mais yow bu fekkente ni bi fekk nañ lépp ci yow, même bu doonu toon yow yowa ba keroog nga leen di joxoñ kan moom moom loolu ak kan moo ko teg ci sa loxo. Mais yowa kan lay nëbb? Lu tax mu bañ ñu laal téléphone? Lu tax nangu ko ubbi?
Téléphone nangu ko laal.
Ah, loolu yëpp day joxoñ ni moom. Maanaam xam naa ni man damay wax ni am na ñeneen ñoo xamante ni bii tey bu téléphone bi peut-être bu ubbeekoo woon, di nga gis ñoo xam ne ki ne ni Assane wax ne ñi ko doon gis nga xamante ni dañ jékki-jékki ne kii, daañu gis nit koo xam ni doon nga wax ne non non, yaakaaruma di kii ndekete kon ci la bokk. Maanaam am na ñoo xam ne ñoom la doon liggéey dool. Léegi nag c'est sûr que ni ñooñu mooy li nga xamante ni gis nga bu fekkonte ni comme tey par exemple ay dëkk yu mel ni Amérique ak yooyu mën nañ def ay marché ak yow ne la ok, jàpp nañ la, mën nañ def réduction de peine, mën nañ la lijjantil lii ak lii ak lii, mais il faut donner ñu yeneen ñeneen ñi ñan lañ. Comprendre nga? Par exemple saa gars yi dañuy jouer ci loolu pour wàññi
Peine yi.
Liñ war a tëdd. Comprendre nga? Par exemple saa gars yi dañuy jouer ci loolu. Man dama jàpp ni actuellement day jouer rek, c'est parce que bëgg na Xam na ni jàpp nañ ko ba pare, mais nag mu wane ni man mën naa résister, mais bu tollee fenn fi dinañ ne ko defal lii, am lii, boo defee lii mën nañ wàññi lii, mën nañ def lii, mën nañ def laa.
Ku allégé.
Comprendre? Par saa yi mën nañu leen a téye, mais aussi tamit ñu xam ni kaso bi kii ñu jéem a lijjanti place bu nooy ak yooyu yëpp ak fu ñu ma tëj fii, yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ni bi Ay mbir la yoo xamante ni bi ci négociation peut-être par exemple mën na ne, parce que mën na am yoo xamante ni bi téye na ko pour gars yi mën a xam ni am na yu gën a garaaw moom lim position bi mu ne, mais pour mu joxe tête yooyu ci waxtaan la ne, yii mu nekk ni yëpp ci wax la, ci waxtaan la ne, parce que moom nangu na ni mi ngi ci biir, parce que li mu wax noonu rek maa doon héberger rek dugg na. Léegi man nee na mi ngi ci biir. Léegi loolu avancé na, parce que bële passé dafa bañoon a wax ne woon duma, waaye tey nee na maa doon héberger. Am na ñu mu amaloon ay link. Léegi ñooñu ñan la? Donc enquête bi mi ngi avancé.
Mais ça, ci perquisition bi ñuy def ci enquête bi, est-ce que am na benn élément boo xam ne pour man enquêteur duñ ko génnee quoi, mais xam naa ni loolu mooy firndeel ni mooy Kocc wala du Kocc, mooy nin def ba jot ci ngànnaay ak yooyu. Buñ ko defoon ba jot ci masque bi ñuy siwal. Maanaam du ñàkk ni yoroon na ay masque. Masque yooyu tey jii preuve la pour wane ni moom wala du moom. Parce que ci ginnaaw masque la làqatu woon.
Am na solo, jërëjëf Assane de moo ngi mel ni moo téye temps bi.
D'accord, damay dem sama victime, moo dugal victime.
Assane da nga ko war a yóbbuwaat daara.
Jërëjëf.
Da nga ko war a yóbbuwaat daara.
Assane kay fan yii moom ah doy na waar.
Macha Allah.
Moom Abdou Karim dañoo bokk
rek di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.